Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ay waay, kan moo may xettali ci guddi gi ma nekk asamaan te wa set? Gisatuma yaay, gisatuma baay, samay mbokk yëpp du mooyu nañ ma, te fuñ ma gis jéem ma sàqal pexe, ndax dañ ni sax man dama ay gaaf.
Ay gaaf, ay gaaf. Bi nga xamante ni nag Ñoxor, jinne ji daa dina koy feeñu ba wax ak moom, ba xamal ko nag ni ko sa tànk boobu bu ñu ko masa dagg.
Ji nga dund ba keroog Yàlla di ko dogal, waaye lii di ay gàllankoor yóbbuwul sa dund te yaa ngi fi ba ci kanam.
Ñoxor nag ci la daldi jug toog, affaire yi nag jaaxal ko lool ak tànkam bi, metitam bi foofu mu tollu. Ñoxor nag ci la jinne ji daldi dem, waaye nag Ñoxor dese yaakaar, changé waat xalaat ci boobu la jamono, ndax pare woon na pour ñu dagg tànkam bi. Waaye ba jinne ji waxeek moom ba noppi, pare na nag ngir bàyyi tànk boobu dund ak moom ba keroog Yàlla di ko wéral, waaye fas yéeneetul dagg boobu le tànk. Ñoxor nag ci la njaatigeem bi daldi ñëw ni ko nag jugal ñu daldi wéyal sunub yoon. Ñoxor nag daldi ni ko déedéet, nañ bàyyi yoon wi, ndax tànk bi moom mënatuñ koo dagg, nañ bàyyi noonu ba beneen yoon, waaye tànk bi moom buñ ko dagg. Njaatige bi nag ni ko tànk bi de buñ ko daggee gi nga tàqalikook saw metit, lool de laa ci jublu, waaye nekkul ne dama bëgg say cër manqué. Ñoxor nag ni ko xol bi nga am ci man xam naa ko, xam naa ni nit ku baax nga, ko jullite nga, li nga bëgg mooy ma jotaat sama wérgu yaram, waaye nag man la koy ñaan ñu bàyyi ba beneen yoon, ndax fii ñu toll jàpp naa ne buñ daggee sama tànk bi ginnaaw ñàkk sama bakken, te loolu laa ciy bañ. Nañ xaar fi ak diir, su ko defee ñu mën cee jublu. Njaatige bi nag ci noonu la ko nangulee loolu mu wax, ñu dellusiwaat ci dëkk bi ngir mu daldi woyal pajam te bàyyi tànk boobu mu bëggoon a dagg. Ci noonu lañ doxaatee nag diir bu yàgg yàgg ngir dellusi ci dëkk bi, ndax Ñoxor boobu la jamono tànkam day metti lool ba mënta dox normal, te waruwaay yi ñuy yéeg pour ñu yéeg ci dem normal du yomb ndax metit gim yore. Moo tax dañuy jël seen temps ngir dellusiwaat. Waaye bi nga xamante ni nag dellusi nañ ci boobu la dëkk ba nit ñi nag gis ni Ñoxor dagguñu tànkam, ñu bari nag loolu jaaxal le lool, ndax lan moo war a soppi li nga xamante ni moom lañ naroon. Ñu bari nag doon xaar Ñoxor ñëw ak benn tànk, waaye biñ gisee Ñoxor indaale ñaari tànkam jommal na leen lool. Ñu ci bari nag commencé jaaxle ndax lan moo soppi liñ naroon ci diggante bi. Ñoxor nag ci noonu la ñëwee daal di dallu, ndax boobu Ñoxor sonn na lool ndax yoon bi nga xamante ni moom lañ amal, te Ñoxor nag ci jamono ju jiite woon na dallu ndax sonn na lool ci boobu la yoon. Bi nga xamante ni nag Ñoxor daa dinay ñëw ba dallu, coow li nag jàpp kaw jàpp suuf, ko ca nekk nag di joxe sa xalaat te kenn xamu ci dara, waaye ku nekk yaa ngi naan lii moo waral dagg ñu tànkam, ku ci nekk da ca wax la la saf te kenn xamul lan moo xew, ndax njaatige bi waxul kenn lenn, te Ñoxor li tax mu changé avis ba tey leeralagu ko kenn, waaye nag ka ca nekk yaa ngay commentaire. Ñu bari nag jàpp ni njaatige bi moo wax Ñoxor ngir mu bañ a dagg boobule tànkam, waaye njaatige bi nag di dégg wax yooyu yépp waaye tontuwu ci kenn, mu toog jàpp ñàmburam comme nam ko daan defee, ndax dëkk bi nag ku ñu xamal la ñuy wër te li ñuy wax xamuñu ci dara. Ñoxor nag ci noonu lay woyee lay ak metitam, waaye nag mu jékki-jékki metit bi di wàññiku bam demee jàpp semaine jàpp ñaari semaine. Ñoxor nag di góorgóorlu di sox ci tànk bi di dem ak a ñëw. Ci la dem ba ci njaatige bi nag xamal ko ni ko dama bëgg nag delluwaat ci sama liggéey, Ndax fii ma tollu maa ngi tàmbali di sentir tan, te bëgguma toog, ndax toog warul góor. Njaatige bi nag xamal ko ni ko jàmbaar dëgg nga te gor dëgg nga. Jàmbaar nga lool, looloo waral nga bëgg a ñëw continuer waat sa liggéey, waaye nag li la dese daa bari, faaw nga dallu ba ci kanam a kanam, ndax fii nga toll jàpp nga ni weer nga, waaye weeroo, ndax sa tànk bi mënta dox lu bari, te boo àndeek jur gi bañ daw ci àll bi doo mën a daw di topp seen ginnaaw. Kon nag dellul fa nga nekkoon di dallu, te ngay doxantu comme ni nga ko defee nii, waaye nag xamal ni mën a goo liggéey, dellul ba ci kanam. Su ko defee Yàlla mën naa yokk satan nga wëyal saw liggéey, ndax yow mi jàmbaar dëgg nga, te nii nga def daa dina koy wane. Ñoxor nag ni ko bu ma sañoon nag commencé jàpp ci dara, waaye nag segam noonu nga ko gisee mën naa dem dallu ba ci kanam. Njaatige bi nag ni ko bu la dara metti, yow lépp lu war ci yow ginnaa ko def, ndax man dama laa jàppee comme sët boo xamante ni sama doom moo ko jur, moo tax lépp lu ma war ci yow ma ngi koy def. Kon nag demal nga dallu ji ba keroog ngay jot sa wér-gu-yaram, ndax fii nga toll nag danga soxla loolu, loolu rekk nga war a sàkku. Kon demal nga dallu, su ko defee nag ñu gën laa toppatoo. Si boobale jamono nag Ñoxor ay mbokki baayam tàmbali na ñoo bég, ndax jàpp nañ ne nag Ñoxor li ko dese ci ay fan bareetul, wala sax war naa ñàkk bakkanam, ndax bi nga xamante ni def nañ liggéey bi ba léegi war naa toll ci weer, te liggéey bi nag déggoon nañ ni jàpp na, kon bal bi daa dinay tàkk. Kon ñu ngi toog di xaar ñu tàgge leen Ñoxor ngir nag ñu mën a amal seen bëgg-bëgg, ndax ci boobale jamono loolu rek lañuy xaar, ndax am nañ koo xamante ni ma nga ca dëkk ba, te lépp lu ci am mën nañ koo xamee ci moom, ndax moom lañuy jokkool ci boobule dëkk. Bépp xibaar bu ci am dina war waru waayam ba fekk si leen wax leen ko, su ko defee nag ñu xam ay mbiru Ñoxor fu mu toll, ndax ñoom jotoon nañ ne kat ni Ñoxor dañuy waaj a dagg tànkam, ba toxoon na nag kontaanoon nañ lool, waaye fii mu toll nag ñu ngi xaar ñu ne leen Ñoxor ñàkk na bakkanam, su ko defee nag ñu daal di wéyal seenub dund. Ci noonu nag lañ wéyalee seenub dund te ànd ak mbégte lool. Ci la nag seen kilifa ñoom, ki nga xamante ni moo gën a nekk mag ci ñoom, daa di leen woo waxtaan nag, xamal leen di leen jur gi nga xamante ni moo fi desoon te séddoo waguñ ko, ku ci nekk nag mën nga tàmbali xool la nga ca bëgg, nga daal di koy jël faj ci say soxla, ndax fii ñu toll nag alal gi féete na boor, ndax lenn rek lañuy xaar ñu tàggee ñu Ñoxor. Ci la nag am seen benn bàjjen bu jóg ni leen kon kenn ku ci nekk na jël ñaari jur faj ci ay soxlaam, yeneen jur yi ci des ñu daal di koy yafal fii ak jëmmi jamono ngir ñu mën ci jëlewaat nag xaalis bu baree bari. Ci noonu nag lañ ci d'accordé, ku ci nekk nag jël ñaari jur yu baax daal di koy jaay am ci xaalis bu baree bari. Ku ci nekk nag tàmbali di faj say soxla, ndax boobale alal def nañ ko noosukaay, ndax liggéeyuñ ko, waaye alalu jàmbur la, ñu fexe ba foqar ci ko, tàmbali nag di ci noos noos gu jiggi dayoo, ndax fii ñu tolloon nag beew nañ, ndax jàpp nañ ne nag lépp luy seeni pexe daa dinay antu ci Ñoxor. Moo tax nag tàmbali nañoo caxat-caxatee alal gi comme nañ ko doon defee, waaye jur ga nga xamante ni moo ca desoon jël nañ ko nag tàmbali di séddoo, ndax fii ñu tollu jàpp nañ ne nag Ñoxor ñàkk na bakkanam wala sax ay fan yu néew moo ko desee. Ci boobule jamono nag Ñoxor tànk bi mu ngay gën di am tan, waaye nag ma ngay soox ci sooxin wu metti, ndax ni muy doxee léegi rafetul, day dox ci anam wu méttee métti, buy dox da ci ànd ak coono gu taratar, ndax tànk bi commencé na di soppiku. Ñoxor nag doon beneen nit, commencé nag di dundu coono dëgg-dëgg, ba tax na nag pour mu génn sax problème la, léeg-léeg lay jékki-jékki doxantu pour tànkam bi mën a tàlleeku. Ñoxor nag tàmbali nag di xam dëgg-dëgg lan mooy njëriñu tànk.
Ñoxor nag ci la toog di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla mi nga xamante ni moo ko xéewale ñaari tànk, mu daan dox di faj ay soxlaam. Bu ko neexee waaxu waaxu bu dëgër këcc, bu ko neexee di daw samp ay xelam te du ci am benn jafe-jafe. Lépp lum soxla lijjanti ko ci gaawaay, fépp fu mu bëgg a dem dem ci comme ni mu ko bëggee. Waaye tey nag Yàlla teg na ko benn nattu, mu ngay sox tànkam muy metti lool, ba tax na nag lépp lum daan dox ci ay minute, léegi ci ay heures yu bare bari la koy dox. Ñoxor nag mënatul génn génn ba sori, bu yéegee ci waruwaay sax tànk bi day metti. Ñoxor nag tàmbali di dund coono gu taratar, waaye nag mu daal di sant Yàlla, xam ne Yàlla moo ko teg boobu la nattu, ndax jamono yi paase doon na dox ak ay tànkam di liggéey comme nam ko bëggee, di ci am wërsëgam. Waaye tey nag mu ngi dund nattu dëgg-dëgg, moo way nag di sant Yàlla bu baax a baax. Si boobu le jamono nag Ñoxor ay mbokk baayam daa dinañuy jot xibaar bi wane ni Ñoxor kenn daggul tànkam, te lépp luñ doon wàcc moom daa dinañ koy fomm ba jëmi jamono. Ñu daal di tiit nag, am naqar lool, ndax jàppoon nañ ni nag Ñoxor dagg nañ tànk bi te ñu ngi waaj nag ngir féete dëjëm. Affaire bi nag daal di leen jaaxal lool, ñuy laaj nag ana kan moo fomm boobule yoon ba tax Ñoxor dagguñu tànkam. Ndaw bi nag xamal leen ni leen njaatigi bee àndoon ak moom ba muy dem, te moo àndaat ak moom ba muy ñëw, te Ñoxor ci jamono jooju nangu woon na ngeen ñu dagg tànkam. Kon jàpp nañ ni nag njaatige bi moo fomm boobule yoon ba dagguñu tànkam. Ay mbokki baayam nag mer mer gu jéggi dayoo, affaire bi nag daal di leen naqari lool. Ñu ne nag segam Ñoxor moom mënaluñ ko daara, luñ jëm ci moom daal di échec, kon nañ jéem a liggéey boobu la njaatige mu ñàkk ba kenam wala mu dof, wala sax ñu daal di koy dëddaleeg Ñoxor, ngir nag bu boobaa ngir nag ñu daal di mën a jot ci Ñoxor comme nañ ko bëggee, ba bépp pexe buñ bëgg a teg ci moom mu daal di antu te kenn du leen gàllankoor. Ci noonu nag lañ waajee waajtey gu dëgër a dëgër ngir dellu ca njabarkat ba, te fas yéene nag daal di njabar ki nga xamante ni mooy njaatige Ñoxor bi, ngir nag mu daal di mën a séparé wu ak Ñoxor. Su ko defee nag lépp luñ bëgg ci Ñoxor ñu daal di koy am te kenn dootu leen ko yàqal. Ci noonu nag lañ daal di demee ci boobu la njabarkat, daal di koy wax nag li nga xamante ni mooy seen bëgg-bëgg, ndax wax nañ ko nag li ñuy jéem ci Ñoxor te mënta sotti. Njabarkat bi nag ni leen kon góor googu nag faaw ñu jógal ko. Ci la defar ay mbiram yu doy waar lool ngir fas yéene leen koo jébal, ngir ñu mën cee def li ñu bëgg, ngir ki nga xamante ne mooy njaatigewu Ñoxor bi daa di tàkkalikoo ak Ñoxor. Su ko defee nag seeni mbir ñu mën koo doxal ko nam waree. Jabarkat bi nag ci la tàmbali comme nam ko daan defee, di def ay mbiram, di jat ay jatam yu doy waar lool, def ay mbiram ba jël ay mbir yu doy waar lool, daal di leen koy jox, ne leen nag mbir mi faaw ngeen waaxu ba ci kër njaatige bi, foofu ngeen koy suul, te fi ngeen koy suul da ngeen di fexe ba moom mu daal di koy joggi, ndax bis boo xamante ni joggi na ko rek gën a tàqalikook Ñoxor, te bu boobaa lépp lu ngeen bëgg gi ngeen ko am. Njabarkat bi nag bam paree ci la leen daal di jox benn biteel, ni leen lii faaw ngeen xëpp ko fi nga xamante ni fa la Ñoxor dëkk. Bu ngeen ko defee rek gi ngeen ko xabtal, te bu boobaa nag lépp lu ngeen bëgg gina yomb, ndax dootul mën a def ak kenn, te képp ko wax ak moom gina la jaay ñaq yar, te bu boobaa nag kenn dootu ko aar, te gina tàqalikook njaatigeem bi. Su ko defee nag liggéey bi ngeen yóbbu ci njaatige bi, bu àndee ak liggéey bi, ñoom ñaar gi nañ tàqalikoo ci num gën a gaawee. Mbir mi nag loolu moo koy gën a yombal. Ñoom nag mbir mi jaaxal leen lool, ndax anakan mooy dem ba ci kër njaatige bi, gas fa suul fa liggéey bi, su ko defee nag ñu mën a am liñ bëgg ngir liggéey bi nag mën a jàpp. Loolu nag daal di leen jaaxal lool.
Waaye nag ñu daal di nangul njabarkat bi, jël liggéey bi ngir fas yéene ko yóbbu. Commencé nag di teg seeni pexe ngir daal di koy def ni leen ko njabarkat bi daal di digalee. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul. Njoxar nag ci boobule jamono day doxantu ba daldi dugg ci àll bi, daldi tasante xale bu jigéen bi nga xamante ni moo ko daan romb, mu koy xool te di ko bàyyi xel. Ñoxor nag seen ko mu daldi rooti woon bay ñibbisi. Joxor nag ànd ak moom di doxantu, nuyu ko, di waxtaan ak moom. Xale bu jigéen bi nag di ko laaj naan ko: "Noo def ak sa yaram? Ndax dégg naa dangaa feebar feebar bu métti métti." Ñoxor ni ko: "Waaw, looloo tax sax may sox sama tànk bi, ndax sama tànk bi daal day métti métti bu jéggi dayoo." Xale bu jigéen bi nag daal di am yërmande lool ci moom, di waxtaan ak moom, xamal ko nag ni ko: "Sa mititu tànk bi nii may gisee ngay doxe dafa métti lool, mën naa tane nag ba nga fàtte ko, ndax mitit moom yàgg naa dal nit, waaye ñaanal rek Yàlla daal di koy teggi." Ñoxor nag di ko: "Non, lii feebar la rek, feebar la comme feebar yépp, Yàlla gën a ko teggi. Dafa doon lu mënut a ñàkk rek, waaye bis bu Yàlla bëggee ma teggeeku rek, incha Allah gën a teggeeku." Xale bu jigéen bi nag ci noonu lay waxtaanee ak Ñoxor di doxantu ba ni nga xamante ni noonu la ñuy dugg si ci biir dëkk bi. Waaye bi leen waa dëkk bi gisee nag, affaire bi nag naqari leen lool, ndax dañoo gis xale bu jigéen bi rafet lool te ñu bare bari bëgg nañ ko te ñemewuñ ko. Waaye ñu gis Ñoxor di ànd ak moom, surtout nii muy sooxe tànkam bi, mu ànd ak xale bu jigéen bi mu rafet lool. Mbir mi nag daal di leen naqari, waaye nag ko ci nekk tàmbali nag di ci wane saw naqar. Am ñu dem ba ci mbokk xale bu jigéen bi, tàmbali nag di yàq deram, ndax jàpp nañ ne nag moom ak Ñoxor daa am lu ñu sekk. Coole nag tàmbali jàpp kaw jàpp suuf, ndax nit ñi moom dañuy bëgg dara te duñ ñemee demal seen bopp. Waaye buñ gisee ku ànd ak kooku bañ jàpp ne am na la ci xew rek, xol yu tàng yi tàmbali jóg. Ci noonu nag lañ tàmbalee nag di jaxase xale bu jigéen bi ak ay mbokkam, ba xale bu jigéen bi bam eggee seen kër, dañoo dal ci kawam, yedd ko, xas ko xas yu méttee métti, xamal ko nag booy ànd ak nit sax nga ànd ak koo xamante ni daa mat sëkk, waaye kii nga xamante ni yaa ngi ànd ak moom te xam nga ni xel dëkkul ci dëkk bi, te ñu ngi waaj a dagg tànkam bi, te bis boo séyee ak moom coono dong nga ci nekkee ak moom, ndax xam nga ni kii doonut ko mat. Xale bu jigéen bi nag loolu daal di koy naqari ba muy jooy jooy yu méttee métti, ndax li nga xamante ni ñu ngi ko koy wax métti na ko, te dafa yërëm Ñoxor lool. Moo tax kàddu yi ñuy yëkkati di ko jëmale ci Ñoxor neexu ko. Waaye nag ci noonu la muñee daal di toog te xam ne ay kilifaam ñooy wax ak moom te mënu leen a jàll baat. Ñoxor nag ci noonu la jotee mbir yi, waaye nag yeyu ci yàbbi benn yoon. Mu daal di sant Yàlla, xam ne moo ko teg bile mbir. Mu daal di nag commencé di continuer di dund dundam, waaye nag na nga wuccee wax ak kenn. Boo ko bàyyi Ñoxor yi nag ci noonu lañ gisee ki nga xamante ni moo dëkk ca dëkk ba te fas yéene nag di leen matalil seeni bëgg-bëgg. Ñu daal di waxtaan ak moom ba d'accord ngir mu jël boobule liggéey yi yóbbu ko ca dëkk ba. Ñu wax ak moom nag ni ko fi ngay tàmbalee mooy liggéey bi nga xamante ni moom nga war a sotti fi Ñoxor dëkk.
Boobu mooy bi gën a yomb. Bis boo ko defee rek ñoxor gi na tàmbalee nekk nit ko doy waar, te bu boobaa ne kenn dootu ko bëgg a dimbali, ndax bu boobaa nag dootul xajoog kenn. Ni ko defal ñu ko comme ni mu waree. Bis boo ko defee nag ameel nañ la ay neexal yu sakkan lool te bari. Ni ko nag ñaareelu liggéey bi mooy kër njaatige ñoxor bi, fa ngay dem suulal ñu bi la liggéey, te danga koy suul foo xamante ni daf fay jaar ngir mën a jóggi liggéey bi, ndax bis bu jógee liggéey bi rek dinañ am liñ bëgg. Ndax loolu nag mooy tax ñoom ñaar ñu daal di tàqalikoo ba faaw, te kenn dootul mën a defar seen diggante. Waa ji nag rëy fit bay bëgg a dee, ne leen d'accord naa, dinaa leen ko defal comme ni ngeen ko bëggee. Bu ma eggee tey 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 tey, li ma war a def kër ñoxor ginaa ko def. Su ko defee nag liggéey bi daal di door, ngeen amee ko kem ni ngeen ko bëggee. Waa ji nag ci noonu la tàggatoog ñoom, fas yéene ñibbi ci seen dëkk ba, tey waajal nag def liggéey bi comme niñ ko ko santee. Waa ji nag ci noonu la agsee, daa di dallu ba guddi daa di jot, mu daa di nag fas yéene dem ci dalluwaayu ñoxor bi, fas yéene jël boobu la liggéey daa di koy def comme ni mu waree. Ci la waajal boppam nag, jël bagage yëpp daa di téye, jël biteel bu doy waar bi mu war a xëpp ci dëkkuwaayu ñoxor bi, daa di fay jubali nag ngir tàmbali nag mën a def li nga xamante ni moo ko war ci boobu la liggéey. Waa ji nag ci noonu la jàppee yoonam, waaxu dëgmal kër ga. Ci la doxee nag ba daa di egg ca kër ga. Ci la def lépp lu mu war a def ba war a nag jël biteel bi daal di koy xëpp ci boobule kër. Waa ji nag ci la daal di xool côté yëpp, gisul kenn. Mu xool fépp, gis nit ñëpp ku ci nekk yaa ngi sa kër. Waa ji nag xool xam ne nag heure bu baax bi daa dina jot. Ci la nag tàmbali nag bëgg a def li nga xamante ni moom la war a def. Ci la daa di ubbi biteel bi nag, fas yéene koo xëpp ci boobule bërëb. Waaye bi nga xamante ni nag ubbi na biteel bi ba pare, daa dem bay xëpp rekk daa di jàkkaarloog jinne ji nga xamante ni nag mooy feeñu ñoxor. Jinne ji daa di koy tàllal ay laafam rekk daa di koy yuuxu. Waa ji ci la yuuxoo rekk daw. Bi nga xamante ni nag waa ji daa dinay jékk ci lépp ba dara desul lu dul mu daa di jël biteelam bu doy waar boobu daa di koy wis ci bërëb bi nga xamante ni foofu la ñoxor daa di dëkk, ngir def nag liggéey bi nga xamante ni moom la diggeek ñi ko yónni. Ci la rocc biteel bi nag ba war a wis, jinne jinne bu xeet ci kanamam. Waa ji tiit ba daa di yuuxu, xolli ba di nag tàmbale rëpp rëpp yi. Ci la daa di nammee ay tànkam daa di daw ndax tiit tiitaange bu jéggi dayoo. Waaye waa ji nag yuuxoom foo toll yaa ngi koy dégg. Waa ji nag daa di jommi ci saasi ndax lii mu gis mbusu koo teg bët, ndax jinne jim gis raglu na lool. Mu tàllal ko ay laafam daa di ko yuuxu. Waa ji nag tàqalikook sagoom, topp dëkk bi nag tàmbalee daw. Nit ñi nag biñ déggee waa ji di yuux ci la ñépp daal di génn, waaye gisuñu jinne ji, fekk na mu ni mes. Waaye waa jaa ngay yuuxu di daw daw yi méttee métti, ndax li nga xamante ni daal dina koy gis yóbbu na xelam te tiital nu ko nag tiital bu doy waar lool. Ñoxor nag dégg na yuux yi, ci la daa di jóge na xool, waaye gisul dara. Waaye gis na nit ñépp ku ci nekk tàmbalee coow, waaye nag kenn xamul lan moo waral yële yuuxu. Ku ci nekk nag tàmbale di wax, waaye nag ba tey kenn xamul lan moo ko waral. Waa ji nag ci noonu la nekkee di yuuxu yuuxu yu métti métti ndax tiit gi mu tiit ak li nga xamante ni gis na ko te mënu ko wax, ndax lam doon def jubul ba tax na nag mënul wax lim gis. Waaye nag waa ji tàkkalikoo na ak sagoom di yuuxu nag yuuxu yu méttee métti. Nit ñi nag ci noonu lañ fanaanee ba asamaan set.
Ñu xëy nag mbir mi jaaxal leen lool, ñu bëgg a laaj waa ji lan moo waral yële xeeti yuuxu ak lan moo ko tiital, waaye waa ji mënta wax ak kenn. Waa ji daa dinay dof, tàmbalee yey ay sagaram. Nit ñi nag jommi lool, ndax lan moo tax waa ji daa di jommi, ndax mbiru waa ji nim gaawee ak yuux yi nga xamante ni déggoon nañ ko. Waa ji nag daa di xëy dof, nit ñi nag daa di ciy jaaxle lool. Ku ci nekk nag tàmbalee laaj ana lan moo war a dofloo waa ji. Waaye nag waa ji ci boobule jamono ba tey mënut wax, ndax boobule jamono daal dinay tàqalikook sagoom. Ñoxor nag ci noonu la xëyee ci jàmm, dégg mbir mi, waaye nag miinantewul ak waa ji. Moo tax nag mënul dem ba ci waa ji di jéem a xool ay mbiram, ndax koo miinul dara dara daal di koy jot rek nga bëgg faa dem, loolu day xaw a doy waar. Ñoxor nag ci la ko mbir mi naqari, donte ni xamut lan la, waaye nag mu daal di jàpp ñàmbaram te bañ a na xuus ci mbir mi, ndax xamul lan moo ko sabab. Ci boobu la jamono nag mbokk bàyyi ñoxor yi ñu ngi nag kontaan lool te jàpp ni waa jooju li nga xamante ni moom lañ ko sant, waa ji gën a ko def comme nam waree, ndax waa ji nag dafa miin dëkk bi lool te yàgg fa, te lépp lu mu bëgg a def mën na koo def te du ci am benn jafe-jafe, ndax waa ji nag doomi dëkk ba la te fépp la xam te ñépp la dugganteel, ba tax na daal moom ay mbiram daal war naa mën a gaaw te jaar yoon. Ci noonu lañ toogee nag di xaar waa ji xibaar leen nag ni leen matale na loolu ñu ko santoon, waaye nag ñu toog 2 jàpp 3 fan teguñu bët waa ji te xamuñu waa ji ci lan la war a nekk. Mbir mi nag tàmbali di leen jaaxal, ndax ana waa ji ak la nga xamante ni daa dinañ ko koy sant, te fi mu toll nii ñoom résultat bi dong la ñuy xaar, ndax def nañ lépp luñ waroon a def. Kon nag ñu ngi xaar waa ji wax leen liñ bëgg a dégg, ndax lool rekk lañuy xaar ci moom. Ci noonu nag lañ toogee di xaar ba mat semaine jàpp 2 semaine, waaye nag ba tey gisuñu waa ji te dégguñu boobule waaye. Njàqare nag tàmbali di leen dikkal, ndax ana waa ji ak fu mu nekk ak lan moo ko war a mën a téye ak neexal yi nga xamante ni moom lañ ko dikk, te waa ji nag jël seegul daara. Mbir mi nag jaaxal leen, ndax xam nañ ne nag intérêt waa ji mu ngi ci seen loxo te defalaguñ ko ci daara. Kon waa ji war naa mën a def mbir mi te ñëw nag indil leen li nga xamante ni moom lañuy xaar ci moom. Ci noonu nag lañ xaaree ba sonn ci diir bu yàgg lool te teguñu bët waa ji, waaye nag ñu teg seeni pexe ngir yabal seen benn ndaw ngir mu dem càmbar mbir waa ji te xool waa ji ana lan moo ko téye ba gisuñu ko, ak liggéey biñ ko santoon fan la ci tollu, ba xam def na ko comme nam waree wala bu fekkee defagu ko ana lan la ciy xaar. Ci boobule jamono ñoxor dafa daldi tëdd ba xaaju guddi, mu daldi gént nag gént gu doy waar, ndax dafa gént maamam bi nga xamante ni moo ko yar, ànd ak moom nag ci boobule gént. Waaye nag ñoxor li ko ci jaaxal lool mooy dafa gis ni moom gént gi daf cee nekk xale bu ndaw a ndaw comme nam tolloon ba muy nekk ak maamam. Ñu ànd nag maamam di doxantoog moom ci àll bi, di dox ak moom lu yàgg a yàgg. Maam ji nag di ko xamal ni ko jafe-jafe bu mës a metti ba nga fàtte sa bopp, fàtte kat nga doon, te àddina buñ la mës a teg lu metti ba nga yaakaar ni yow doonoo dara. Jafe-jafe lépp lu metti day mës a jeex, waaye nit lépp lu dund gi metti metti jàppal ni Yàlla gën a ko tekki ba nga dundaat dund gu dàq li nga doon dund. Kon bu la dara mës a tiital, bu la dara mës a xoqatal ba tax nag ngay yaafus wala ngay dellu ginnaaw, àddina ay jafe-jafe mënu cee ñàkk, te bu la nit ñi mësa irtal ba nga ragal li nekk ci sa kanam, loolu day delloo ginnaaw gor te day ragalloo góor. Gëna la dëggal sa bopp te xam ni jafe-jafe lu metti metti Yàlla mën na la tegal ndam lu ko dàq foofu ci kanamam. Te jàppal ne nag àddina boo ciy dund jafe-jafe mënu cee ñàkk, dangay ñaan Yàlla rek jafe-jafe bu mu la teg mu daal di koy teggi. Ñoxor nag ci gént gi muy ànd ak maamam, maam ji di dox di ko ñaax, di ko dolli ay kàddu. Maam ji nag xamal ko ni ko buñ la jiiñee loo xamante ni jaaxal na la, bala ngaa wax àndal ak dal, te bul mësa taxaw di teggi tuuma ci biiri mbooloo te daloo. Fexeel ba ànd ak dal soog a mën a teggi say tuuma, waaye buñ la jiiñ rekk ci saasa nga bëgg a teggi say tuuma ba tax say wax di bari. Lu ci mënti am àndal ak teey, ndax lool rekk moo la mën a dimbali ba nit ñi nag daldi mën a xam li ngay wax ak fan ngay waxee. Ñoxor nag bi ko maamam daldi waxee lool rekk ci la ni bërëb daldi jug xool, gisatul maamam. Ñoxor na xam ni lii ay gént la. Ñoxor na xelam yépp daldi demaat ci maamam, xolam daldi sori, mu jékki-jékki rekk ay rangooñam tàmbali di sotti. Ñoxor nag xolam sori lool, mu xam ne nag fii mu nekk daldi ne wéet lool ak maamam lam ko daan jëriñ yépp ak lépp lam ko daan defal, waaye fii mu toll nag ñàkk na doole lool, te ci biiri jàmbur dong la nekk, te mu ngi tàmbali di dund ay dund yu doy waar. Ñoxor nag ci noonu la tëddee, fas yéene nag eggale ay nelawam te jàpp ci Yàlla, te xam ne nag loolu ko maamam wax ci gént gi ay kàddu yu dëggu la, te bis bu ci jàppee rekk mën na kaa dimbali ci àddinaam. Ñoxor na ci noonu lay nelawee ba ci yàgg rekk njaatigeem bi daldi fëgg buntu néegam, daldi ne ko: Ñoxor, ana kañ nga daan tëdd ba heure bi? Kañ nga daan nelaw bay biddanti? Ñoxor nag ci la daldi ni bërët, daldi jóg. Mbir mi nag jaaxal ko lool. Mbir mi nag daldi koy jaaxal lool, ndax Ñoxor nag daawul biddanti, ku daan teel a yeewu la, waaye tey nag dafa nelaw ba naaj bi daldi tàng jër, ba njaatigeem bi sax ñëw di ko seet si, daldi fekk muy nelaw. Ci la Ñoxor nag daldi ne bërit jug ni ko: xam naa nag dama xawoon sonn rekk, waaye lii moom sax du samay mbir, man damay faral di teel a yeewu même bu fekkee ni defuma dara. Njaatigeem bi nag xamal ko ni ko: dama doon xool sa wér-gu yaram fan la tollu, ndax démb gisante wuñu woon, moo tax tey nag ma daldi ñëw ngir daldi càmbar say mbir, xool ba xam yaa ngi am tan bu baax a baax. Ñoxor ni ko: maa ngi am tan bu baax a baax, dama génnut woon rekk looloo tax, waaye sax booy dem fas yéene na ànd ak yow doxantu ba ci kanam, su ko defee nag tànk bi daldi tàlleeku. Njaatige bi nag ni ko: defal loolu, doxantu daal dee ko def lu baree bari, ndax fii nga toll lool rekk moo la mën a dimbali. Njaatige bi nag ci noonu la waxtaanee ak Ñoxor nag ba xam ci lum nekk, ci la nag tourné ngir dellu këram, ndax boobule jamono liggéey baa ngi koy xaar te ñam fa bàyyi dañoo xaw a doy waar te faaw mu toppatoo seeni mbir. Njaatige bi nag ci noonu lay doxee, di dox ci àll bi ba ci yàgg rekk, di dox ci àll bi ba ci yàgg, daa di gis nag lu ko jaaxal lool ci suuf si, ndax li nga xamante ni la gis ci suuf si mooy ñaari xar yoo xamante ni dañ leen a rendi, bàyyi seen bopp yi ci àll ba ak seeni der. Njaatige bi nag daal di koy xool, xelam nag dem ci ñaari xaram yi nga xamante ni moom la Ñoxor doon sàmm, ñu daal di leen sàcc te xamuñu woon kan moo leen sàcc. Njaatige bi nag loolu jaaxal ko lool, mu xool ko nag xam ne lii mooy li nga xamante ni moom lañ sàccoon. Ndeke gaaye rendi nañ ko ci àll bi, jëfandikoo ko ba pare rek sànni fa bopp bi, sànni seen der foofu, daldi dem bàyyi noonu. Njaatige bi nag xam ne nag lii ay pexe dëgg la, kon ay saay-saay ñoo nekk ci ginnaaw loolu. Njaatige bi nag tàmbali bëgg càmbar boobu li mbir, ndax kan moo toppoon ci ginnaaw Ñoxor ba tax mbir mu doy waar woowu daldi am, te kooku nag jariñoowul jur yi, waaye da ko caxat-caxatee def ci lu ko neex ngir mën a yàqal Ñoxor.
Njaatige bi nag ci noonu la xoolee mbir mi ba ci yàgg, mu daldi jommi lool, wiccax boppam, daldi wéyal yoonam nag, te xam ne nag saay-saay dëgg ngi topp ci ginnaaw Ñoxor di ko yàkkal, te lii nag firnde la ci. Njaatige bi nag daldi wéyalub yoonam te xam ne nag lu tëw a xam daa yàggul. Ci boobule jamono nag, ki nga xamante ni moo demoon ci kër Ñoxor doon fa def lu doy waar loolu ba jinne ji daldi koy jommal. Waa ji nag tàmbali naa wër nag di génne ay kàddu yu yéeme, ndax fu mu toog danaan Ñoxor, Ñoxor. Mbir mi nag jaaxal nit ñi lool, ndax fu mu toll rekk boobule tur lay wax, te boobule jamono kenn xamul lan moo ko yóbbee li mu nekkee. Ñu bari nag affaire bi tàmbalee na jaaxal ñenn ñi ak yaakaar ni Ñoxor moo sabab boobule mbir ba tax waa ji daal di tàkkale kook sagoom, moo tax muy tudd turam fépp fu mu nekk, ndax waa ji moom fu mu toog turu Ñoxor rekk lay tudd. Mbir mi nag nekk lu yéeme lool, ndax nit ñi daal ñu ngi dégg muy wax turam, waaye nag ñu baree bari affaire bi nag tàmbali di leen jaaxal, ndax jàpp nañ ni Ñoxor loxoom setul ci dof gi waa ji dof, ndax lan moo waral muy faral di tudd turam. Am nag ñu jàpp ni waxu dof dong la, lim dof moo tax muy tudd turu Ñoxor, waaye nag wax ji nag tàmbalee doon wax joo xamante ni ñu ngi koy rumbandaat. Mbir mi nag doon lu yéeme lool, ndax boobule jamono kenn xamul lan moo dof la waa ji. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul. Si boobale jamono nag, Ñoxor dafa toogoon ci biir néegam ba ci yàgg, jinne jinne bu xeer daldi ñëw ci kanamam. Ñoxor nag daldi koy nuyu. Jinne ji nag daldi waxtaanam moom ni ko:
Est-ce que lii xew ci dëkk bi yëg nga ko?
Ñoxor ni ko: ana lan moo xew ci dëkk bi? Mu ne ko: waa jooju nga gis mu dof
te tàqalikook sagoom, xam nga lan moo ko waral?
Ñoxor ni ko: déedéet. Jinne ji nag xamal ko ni ko:
Kooku liggéey la doon sotti si sa bërëb bii nga nekk, ndax say mbokk bàyyi ko yoon ni ngir mu daal di lay tàqaleeg sa njaatige bii nga nekkal. Looloo waraloon mu daal di fii ñëw indaale saafara soo suñu ko jox ngir sotti ko ci bii bërëb, ndax bis bu amee rek nga xabtalu te dootoo jox kenn cër, gi nga doon nit ko yare dugg koo xamante ni kenn dootul bëgg a nekk ak yow sax wala mu lay défendre. Su ko defee nag nga ñàkk ñépp, tàqalikoog sa njaatige bi. Su ko defee nag ñoom ñu mën a am liñ bëgg, ndax bu boobaa buñ la tàqalee ak moom rek dinañ la mën a songoo, te bu boobaa jàpp nañ ni dinañ mën a am ndam ci sa kaw.
Ñoxor nag mbir mi jaaxal ko lool. Mu ne leen: kon ñoom mbir mi tollu na leen foofu? Jinne ji ne ko: waaw, tollu na leen foofu ba romb ko sax.
Ndax gaay yi liñ jar ci yow dafa am solo lool, te jàpp nañ ne feek yaa ngi dund ñoom mën nañ koo ñàkk, te loolu dong lañ ciy ragal. Looloo waral nag ñu tàmbali di la def yi xeetu jëf yu bon. Waaye dalal sa xel, ndax fépp foo nekk maa ngi sa ginnaaw, nga gis ma ak nga ñàkk ma gis. Ñu xaar nag mbir mi daal di koy jaaxal lool. Jinne ji nag xamal ko ni ko gën a la maytu te gën a bàyyi xel sa yoon, te lépp loo xamante ni yaa ngi def di ko sikki sàkk, kon bu ko def, defal li dal sa xel.
Jinne ji nag ci noonu la demee. Ñoxor nag toog ak wéetaayam, ànd ak jommite lool, ndax li ko jinne ji wax daay dina koy jaaxal, ndax lan moo jaral ay mbokki baayam ñi ñëw ba ci moom di ko jéem a njabar, di ko def ay mbir yu doy waar a doy waar ngir àddinaam daal di yàqu. Ñoxor nag mbir bi gën koo jaaxal. Ñoxor nag daal di jommi lool. Moo tax nag yërmande gi nga xamante ni amoon na ko ci boobule dof mu ngi wàññeeku, ndax xam na lan moo waral waa jooju daal di dof ba tàqalikook sagoom. Donte ni jaaxal na waa dëkk bi, waaye Ñoxor moom xam na ni waa jooju moom la doon fexeel ba tax lu doy waar lii daal di ko ciy fekk. Si noonu nag la Ñoxor toogee nag, mbir bi jommal ko lool. Ñoxor nag daal di xam ne lii moo waraloon nag ñu koy ñax saa su ne, ndax lii muy commencé di gis te mu doon nag ay mbir yu doy waar lool. Waaye ci boobule jamono nag ay mbokki bàyyi Ñoxor yónni nañ ndaw ngir mu dem càmbari mbiru waa jooju te xool lan moo waral teguñu ko bët, gisuñu ko, dégguñu ko, ndax diir bi yàgg na lool te xamuñu lan moo téye boobule waay. Ndaw bi nag ci la doxee dëkk ak dëkk. Ndaw bi nag ci la doxee dëkk ak dëkk ngir dem càmbari mbiru waa jooju. Ci la awee ci àll bi nag fas yéene dëgmal dëkk bi. Waaye nag bi nga xamante ni egsi na ba ci biir dëkk bi, waa ji dafa gis lu ko jaaxal lool, ndax dafa seen benn dof buy daw di yuuxu. Mu dégg nag dof bi di tudd Ñoxor, Ñoxor, Ñoxor. Waa ji nag affaire bi jaaxal ko lool. Waa ji nag jékki-jékki ni ci sama waa ji, ay waay Ñoxor dafa looti na doomu jàmbur, waaye dëkk ba mu nekk duñ am jàmm, xoolal rek, xoolal dof bi di tudd turam. Waa ji nag ci lay waaxoo ba jege waa ji, waaye bi mu gisee nag gis ne mooy ndaw bi nga xamante ni moom la njabaloon ngir mu daal di tuur boobule saafara ci boobule kër. Waa ji nag ci la yuuxu rek jàpp boppam te xam ne nag seen boobule ndaw daa dinay dof. Bi nga xamante ni nag waa ji daal dinay jommi lool, jàpp boppam, mooy ndaw bi nga xamante ni mbokki bàyyi Ñoxor yi ñoo ko yónni woon ngir ñu mën a saytu waa jooju ay mbiram te xool anamu ci lan la nekk, ba tax ñoom mënatuñ koo teg bët, xamuñu sax ci lan la nekk. Waa ji nag bim ñëwee ba gis waa ji yanu ay dàllam, tàmbalee wër ci dëkk bi nag di tudd turu Ñoxor ak di daw ak ay yuuxu. Waa ji nag tiit lool, xam ne nag seen pexe daa dina échec, lépp luñ bëggoon ci Ñoxor daa dina yàqu. Mu xam ne nag échec nag amaat na ci ñoom. Waa ji nag daa di jombi lool. Waa ji nag xamul lan la war a wax, moom muy toog di xalaat Ñoxor ban xeetu nit la war a doon ak Ñoxor lan moo tax kenn mënalu ko dara, ba kii nga xamante ni moo dëkk ci dëkk bi am accès bu bari lool ci moom, dof na te xamoon nan la dofee ak lan moo waral mu daal di tàqalikook sagoom. Affaire yi nag daal di koy jaaxal lool, waaye nag ci la dëng malaat yoonam ngir dellu ci ay mbokkam wax leen li nga xamante ni moom la jële ci boobule dëkk, ndax jomme na lool te ànd ak jaaxle, ndax lii mu gis moom daa dina koy jaaxal. Si boobule jamono nag Ñoxor tànk bi lépp lu ci doon metti daa dinay tane. Ñoxor nag lépp lu ko daan metti tane na, mu tàmbali nag di jotaat wérgu yaramam normal, waaye lenn rek moo ko desee, tànkam bi dafa xaw a lemu ba tax na nag mënu cee dox normal, bu ciy dox da ciy soox sooxin wu jéggi dayo, waaye lépp loo xamante ni metit la bu nekkoon ci moom daa dinay dëñ ba jeex tàkk, waaye soox boobu rekk moo ko sonal. Ci la nekk nag di jéem ngir doxal nag ay mbiram. Ñoxor nag ci noonu la waaxoo jubali ci njaatigéem bi ngir waxtaan ak moom, kontine lam daan def, ndax tàmbali naa jot wérgu yaramam, Soox bi dong moo ko desee, waaye nag mu continuer ay mbiram. Loolu la gis ne bu ci nekkee mën na kaa gën a jox tan, ndax ku tàmmal toog, bis bu toogee rekk gën a doon gàllankoor bu mag a mag ci moom. Moo tax nag mu bëgg a wéyal ay mbiram te nekk ca lam nekkoon. Ñoxor nag bi mu àggee ci njaatigeem bi ba wax ko mbir moom lépp, njaatige bi nag xamal ko ni ko loolu amul benn jafe-jafe, segam mën nga continuer waat sa liggéey rek, mën nga ñëw dellu si. Su ko defee nag nga mën a wéyal comme na nga daan def, ndax sa palaas feeñ na ci bërëb bi, ndax ñi ngi fi bàyyi woon seen liggéey setut, nañ koy defee daal bokkut ak na ma ko bëggee dëgg-dëgg, wuute nag sa liggéey lool. Kon nag yàkkamti naa sa dellusiwaat, segam dellu nga di am wérgu yaram. Ñoxor nag ci noonu la tàmbalee wéyalub yoonam ngir continuer nag la nga xamante ni moom la daan sàmm ngir nag mën a gën a wéyal liggéeyam. Waaye Ñoxor nag ci noonu lay doxee ci àll bi ba ci yàgg, ci la tasanteeg meer bu màgget bi nga xamante ni moom la tasanteloon tem yóbbuloon ko matami ba si lañ sàcce woon ñaari jur yi ci ginnaawam. Meer bi nag gis Ñoxor di soox soox bu jéggi dayoo, ci la ko laajee nag ni ko: "Sama sët, ana lan moo la teg lii? Ndax dama laa gëj a gis sax ci àll bi." Ñoxor nag wax ko fi mu jaar yëpp. Meer bi nag daal di am lu ko naqari lool, ni ko: "Mbaa waxoo kenn ne man ak yow tase woon nañ?" Ñoxor ni ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Bis boo ko waxee nit ñi de, sama der gi na gën a yàqu, ndax ginañ ñi man mii maa la ko teg." Ñoxor nag xamal meer bi ni ko: "Lool de ndogalu Yàlla la bu wàcc ci man, waaye nekkul ne nag yow mii yaa ko def. Amul benn yoon bu may xalaat sa mbir ci loolu, te xam naa ni yow nit ku baax nga. Sama xel mësul ñaaw ci yow, ndax xam naa ni daal yow ku baax a baax nga." Meer bi nag ni ko: "Waa dëkk bi gisee wuñ ko noonu. Ñoom jàpp nañ ni lépp lu am ci lu bon man la. Ñoom jàpp nañ ne man baaxuma ci dëkk bi, dama leen di yàqal te waruma nekk sax ci dëkk bi. Moo tax ñu may wooy ak di ma maytu, ba tax na nag ma daal di wéet wéetaay gu metti gi." Ñoxor nag ni ko: "Ah, lool de du dara de. Bés bu ko Yàlla bëggee teggi rek dina ko teggi. Xëy na noonu la Yàlla tuddee sa yoon, looloo waral nag ngay dund jafe-jafe yu metti yi." Meer bi nag ni ko: "Sama sët, yow moom dama lay ñaanal Yàlla na la Yàlla jàppale, ndax ko fonk mag nga te ku mën a toppatoo mag nga." Ñoxor nag ci noonu la tàggatoog meer bi, waaye nag wéyal yoonam di continuer nam doon sàmmee, ndax dafa gëjoon ci boobule àll. Ci boobule jamono nag, ndaw bi ñëwoon ngir saytu mbiru waa jooju dof delluwaat na nag ba wax ay mbokkam li nga xamante ni gis na ko. Ay mbokkam nag daal di yéemu ci Yàlla lool, jommi, waaye nag mbir mi nag jaaxal leen lool. Ci lañ toogee nag di xalaat ci mbir moomu ak nan la mën a nekkee. Ci la am benn bàyyi Ñoxor bu ni: "Lii moom nan la mën a nekkee? Ñoxor moom mooy kan ba kenn mënul ci moom dara? Ñoxor moom dañoo gën wala num demee noonu? Ñoxor saa yum jéemee ci moom du antu, lépp lu ñu def mu daal di yàqu. Lii moom nan la mën a nekkee?" Gaa yi nag jommi lool, affaire bi nag daal di leen jaaxal. Waaye bii paa nag ñu ni duñu mës a demaat ci njabarkat ba di ko wax lenn. Ci lañu waxtaanee ci seen biir ba daal di déggoo. Ci lañu nasee pexe bu tàng jër lool ngir jëmale ko ci Ñoxor. Mu doon mbir mu doy waar a doy waar. Ñu jàpp ne nag bii pexe Ñoxor du ci mën a rëcc, ndax bari na ay kilifa yu mag a mag a mag daaneel nañ leen ci boobu xeetu piège, te piège boobu nag daaneel nañu bare bari. Ñu ne nag kon boobu xeetu mbir moo doonaat pexe boo xamante ni moom la ñuy jëmalewaat ci Ñoxor, ndax benn nit bu ay gaaf rek waru leen a tenir en échec. Ñoxor daal warul a rëcc seeni pexe, waaye lépp lu ñu teg rek Ñoxor daal di koy teggi nekk ca leneen. Saa su ne ñu koy gis muy gën di dund, di gën di wéyal dundam, ñoom saa su ne ñuy nekk ci njàqare, te kenn tegu leen ko ku dul kenn koo xamante ni dafa ay gaaf, waruta dund ci jamono ji, dañ ko war a rey sax mu daal di fiy jóge, waaye mu continuer di sonal nit ñi. Ñoom daal lii faaw ñu teg seen pexe yooyu ñu jàpp ni buñ ko tegee rek dina jaar yoon. Ci boobule jamono nag, Waa ji nga xamante nii nag dafa tàqalikook sagoom, ma ngay gën di way di tudd turu Ñoxor, ba tax na nag waa dëkk bi yëpp seen xel na commencé naa ñaaw, ndax jàpp nañ ne nag lii dal waa ji Ñoxor moo ko ko teg. Nit ñi nag commencé jommi lool te jaaxle, ndax loolu jaaxal na leen. Waa ji turu Ñoxor dong lay tudd. Affaire bi nag jommal leen, ñu jàpp ne nag Ñoxor mooy ki nga xamante ni moo ko yóbbee loolu mu nekk. Ba ci yàgg nag am ñu xalaat ni ba mbir moomu di am dafa fekkoon Ñoxor daal di feebar. Am ñu ne nag nit mën ngaa def saw liggéey, def la nga war a def lépp, mu toog ay fan soog a antu. Kon jàpp nañu daal Ñoxor ko def, ndax bu ko defutoon du wéy di tudd turam. Nit ñi nag ci noonu nag lañ toppee Ñoxor di ŋawti ŋawtee deram te naan moo liggéey waa jooju mu dof. Affaire bi nag tàmbalee siiw ba njaatige bi nag daal di ciy jot. Njaatige bi nag ci la ko daal di déggee, mbir mi naqari ko lool. Mu xam ne nag xeetu mbir yooyu ñuy wax loolu du yëfi Ñoxor, te Ñoxor moom yéenewul kenn lu bon. Ba tax na nag mbir mu doy waar moomu nañ ko yemale fi nga xamante ni foofu la war a yem, moo gën nag muy jëm kaw, ndax jàpp ne ni Ñoxor nit ku baax la, du def kenn loo xamante ni mën na la sànk. Njaatige bi nag ci la solew dàllam, fépp fu mu jàpp ni wax ji ñaaw ji féete na fa, mu dem fa nag jéem leen a convaincre te xamal leen di leen nag Ñoxor talul yooyu ñu tal, te bokkul nag ci nit ñu doy waar ñi bay di yàqante wala sax muy liggéey nit mu dof. Nit ñi nag am na ñoo xamante ni respecté nañ njaatige Ñoxor boobu, ba tax na lépp luñ doon wax bàyyi nañ ko. Waaye am na ñoo xamante ni nag kenn moomul seen làmmañ, lu leen neex lañuy wax, ba tax na nag continuer nañ kàddu yooyu ñu daan yëkkati di ko gën a jëmale ci Ñoxor, ndax nee nañ nag Ñoxor moo liggéey waa ji, te ginañ faj mbir mi nag ci nuñ ko mën a faje. Mbir yi nag doon lu doy waar lool. Ñoxor nag tàmbali di dégg yooyu la mbir, waaye nag moom xam na mbir mi yépp ni mu demee, moo tax dara nag yëngalu ko ci te faalewu ci benn wax bu ñaaw, ndax comprendre na lépp, moo tax dara jaaxalu ko ci. Moo tax nag mu ngi wéyal liggéeyam, nekk ca lam nekkoon, bañ a faale benn waxkat, ndax jàpp na ni nag ñooñu dañuy tardeel nit ñi dong, ba tax na nag fas yéenewu ci yi yàbbi. Ñoxor nag ci noonu la wéyalee liggéeyam, gën a nekk ci ay mbiram. Waaye nag boobu la jamono am nañu nekk ci biir dëkk bi di nas ay pexe ngir jëmale ko ci Ñoxor, ndax bëgg nañoo fayantoo ak moom, ndax jàpp nañ ni nag kooku tàqalikook sagoom, Ñoxor moo ci jéem ay pexe ba mbir moomu nag daal di mën a am. Ñoxor nag ci noonu lay woyale liggéeyam, di continuer comme nam daan def. Bu xëyee woy ci àll bi, sàmm ay juram, def ko comme nam waree. Bu ngoon jotee mu soog a mën a ñibbi ci këram. Ñoxor nag ci la nekkee ci liggéeyam ba naaj bi daal di tàng lool, dem ba ñuy dox ba reetuñ ci boobule àll. Dafa jékki-jékki seen juróomi waxambaane yu am doole lool, njool ca kaw, daa di dox nag daa di koy dëgmal. Waaye nag Ñoxor xamul lan moo waral boobule mbir. Mu seen leen ñuy dox seenub dox, waaye nag moom lijjantiwu leen, muy woyal lam daan def, kontine nag di sàmm yooyu li jur. Waaye gaa yi nag ci lañu dem ba xam ne nag ñoom ak Ñoxor dong ñoo nekk ci boobale àll. Ci lañu bàyyi xel nag ba baax a baax, ba gis ni kenn ñëwul foofu, seenuñu kenn. Ñu xool nag àll bi, gis mu leer nañ, ñu xam ne nag fii ñu tollu heure bu baax bi la, te lépp luñ bëgg ci Ñoxor tey mën nañ ko am. Ci noonu nag lañ attaqué Ñoxor, fekk ko fi muy sàmmee ak na muy sooxe tànkam. Ci lañ ko jàpp nag, dóor ko dóor yi méttee métti, ba gaañ ko gaañ yoo xamante ni Ñoxor sonn na ci lool, ndax ak juróomi waxambaane lañ, Ñoxor mënu leen a rëcc ak tànkam boobu nga xamante ni day metti. Ñoxor nag daal di ciy sonn lool, ndax gaay yi dañ koo def lu métti métti, duma ko duma yoo xamante ni foofu Ñoxor tëdd mënu faa jóge. Ñoxor nag tàmbali di dund coono foofu, ndax amul kenn koo xamante ni mën na ko faa dimbali. Gaay yi nag ci lañ ko duma duma yu méttee métti, Ba seen xol daal di sedd, ñu daal di ko fay bàyyi, continuer dem seen yoon. Ñoxor nag tëdd ci àll ba ak coono gu méttee métti. Gaa yi nga xamante ni nag ñoom la daan liggéeyandool, ñooñu ñoo doon continuer ci àll bi ak seeni jur yu njor ñoom it, ba daal di koy fekk fa nga xamante ni daal dina fay tëdd. Ci lañ ko jàpp nag, jagat jagatee ko ngir ñu yóbbu ko pour mu jibbi, ndax duma yiñ ko duma nag metti na lool. Ba tax na boobu la jamono Ñoxor nag daal dinay sonn lool te jële ci gaañ-gaañ yu méttee métti. Gaa yi nag ci noonu lañ ko jàppee, daal di koy yóbbu nag bam àgg, ñu bàyyi ko nag ngir mu dallu, ndax ci jamono jooju Ñoxor daal dinay sonn lool. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo, mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul. Ci jamono jooju nag xibaar bi daa dinay jolli, ñu bare bari jot ci ni Ñoxor dañ ko doon fitnaal, duma nañ ko duma yu méttee métti, ba tax na nag sonn na lool. Ñu bare bari nag daal di ci ànd ak mbégte, jàpp ne loolu dafa tuuti, Ñoxor waroon nañ koo def lu gën a metti loolu, ndax dafa dofloo nit koo xamante ni dafa dëkk ci dëkk bi, ba tax na nag waruñu koo baal. Lépp luñ mën ci fitnaal ko nañ ko def, nañ ko teg lu méttee métti, ndax mu deltu ginnaaw ci liggéey bu bon boobu mu def. Waaye nag am ñu jàpp ni nag Ñoxor dañ koo tooñ, ndax waruñu ko woon def dara, ndax kan moo liggéey waa ji kenn xamu ko. Waaye ku ci nekk nag sa xalaat dongo ngay wax, ndax kenn amu ci lu la leer ni Ñoxor moo liggéey boobule waay. Waaye ku ci nekk yaa ngi yaakaar ci say xalaat, ba tax nag ngay def yooyu la mbir yu ñaaw. Waaye nag ku ci nekk sa xalaat mën na laa nax. Mbir mi nag ci noonu lañ nekkee di ko joobee. Mbir mi nag doon lu tàng jër, ndax njaatige bi nga xamante ni daal di na ciy jot dafa am lu ko naqari lool. Ba tax na nag ci noonu la waaxoo ba ci boroom dëkk bi, xamal ko mbir mi nga xamante ni daal dinay xew, te Ñoxor liggéeykatam la, moo ko téye ci boobule dëkk, ñu def ko mbir yu doy waar yooyu. Loolu jaaduwul, te lépp loo xamante ni jiiñ nañ ko ko ay tiiwuma képp la, waaye nag waruñu ko woon koj di ko def lu metti loolu. Chef de village bi nag xamal ko ni ko lépp lu ci war ginaa ko def, ginaa toppatoo mbir bi bam jaar yoon, waaye nag li mel nii dootul am ci dëkk bi, ndax duñu nangu nag nit di ñëw di fajal boppam ak jàpp nit di ko néewal doole ci sa mbirum bopp dongo. Chef de village bi nag ci la wooloo ñi nga xamante ni am nañ yaakaar ni ñoom ñoo def boobule mbir. Gaay yi nag ni ñoom rëccuwuñ ci dara lu ñu def Ñoxor. Bu Ñoxor jàkkaarloo waatee ak ñoom, mën nañ ko defaat lu raw loolu, ndax Ñoxor lim def moo gën a rëy liñ ko def, ndax Ñoxor dafa dofloo nit koo xamante ni da daan liggéey liggéeyam, yore njabootam, te doonoon jàmbaar dëgg ci dëkk bi. Ñoxor tàqali ko ak xelam, moo tax nag amuñu benn yërmande ci moom. Moo tax amuñu benn yërmande ci moom. Lépp luñ xalaat ni buñ ko ko defee gina tax mu dellu ginnaaw ci mbir moom def, ginañ ko ko teg, ndax Ñoxor nag say-say dëgg la. Boo ko gisee yaakaar ne nit ku dal la, ko yaru, waaye ndeke nit ku mën a def lu ñaaw la. Chef de village bi nag ci noonu la leen dégloo bañ pare, mu ne leen: ban firnde ngeen mën a teg nii Ñoxor moo def boobule mbir? Gaa yi nag ni tekk, kenn mënta wax dara. Ba ci yàgg ñu ni ko waa ji fu mu toog turu Ñoxor rek lay tudd. Chef de village bi nag xamal leen di leen: est-ce que tudd turu nit dong tax na Nit mën a sukkandiku ci loolu ni yow yaa ko liggéey. Gaay yi nag ni moom lañ jàpp ni moo ko liggéey, ndax bu ko liggéeyutoon du tudd turam. Chef de village bi nag ci noonu la wootee ndaje bu rëy a rëy ci boobu la dëkk, ngir Ñoxor nag jàkkaarloog ñooñu di waa dëkk bi, teggi tuuma yi nga xamante ni moom lañ teg ci daram, ndax bu boobaa ñu mën a xam fan la dëgg féete. Ndax Ñoxor nag mën naa layal boppam, waaye nag ñi nga xamante ni ñoo ko def li ni mel, lay yi ñu teg, même bu fekkee ni jàpp nga ni nekkuñu ci dëgg, gën a jaxase sa xel tuuti. Ba tax na nag faaw ñu ñëw jàkkaarloog Ñoxor, ñu laaj Ñoxor lan la xam ci mbiru waa ji. Su ko defee nag ñu teg waa ji, ñu xam nag fan la dëkk mën a féete. Ci noonu nag la waa dëkk bi dajalee mbooloom yëpp ba ñëw, ngir nag Ñoxor mën a jàkkaarloo gaa yooyu. Su ko defee nag ñu mën a xool fan la dëgg féete, ndax mbir mi nag daal di nay luus lool. Ñoxor nag ci la daal di ñëw taxaw. Chef de village bi nag indi waa ji nga xamante ni daa dof bam toog ci mbooloo mi. Chef de village bi nag ni Ñoxor: "Est-ce que xam nga waa ji nii toog?" Ñoxor ni déedéet, moo xamul waa ji, mu ngi koy soog a gis tey. Chef de village bi ni ko: "Yow xamoo waa ji, yaa ngi koy soog a gis ci bisub tey bi?" Ñoxor ni waa ji te xaw ma ko. Ñoxor nag ci la ne xamul boobule waay, tey lay soog a gis waa jooju. Rek gaa yi jóg nag ni ko: "Waxoo dëgg, waa ji yaa ko liggéey ba tax mu dof." Coow li nag ni kur, ku ci nekk nag tàmbaliwaat di wax. Chef de village bi nag dalal ñépp ni leen: "Dal leen, ndax dëgg rek moo ñu fi indi tey." Ci la xamalee Ñoxor nag ni ko waa ji dafa dof ci dëkk bi, te sa tur dong lay tudd, moo tax ñu lay laaj loo xam ci ay mbiram. Ñoxor nag ci la leen waatal ci Yàlla ni leen tey lay soog a gis bile waay, xamu ko sax. Doon na dégg nag ni am na waaju fi dof, mooy giddu gi mu doon yuuxoo yuuxu yu metti yi, waaye taxut mu xam waa ji, tey la koy soog a gis. Gaa yi nag ni dee duñ dégg loolu, Ñoxor ay lay rek lay teg, waaye xam na waa jooju bu baax a baax a baax. Ci la dof bi nag daal di waaxoo nag ba ci Ñoxor, tàmbali nag nan: "Ñoxor, Ñoxor." Waa ji nag tàmbali nag di wax kàddu yu doy waar. Waa ji naan: "Kii baaxul, kii baaxul, kii moo ma yàqal, kii moo yàq sama avenir." Rek waa dëkk ba yëg jukk na: "Dégg nga, lii lañ doon wax, lii lañ doon wax, Ñoxor moo liggéey waa ji ba mu tàqalikook sagoom, looloo tax waa ji di tudd turam." Waa ji nag wéyal di wax ay kàddoom naan: Kii moo yàq sama avenir. Daa am liggéey buñ ma joxoon pour ma sotti ko këram, moom laa demoon pour sotti ko, daa di gis jinne ju raglu. Ci laa gisee benn jinne ju génnee ci biir, daa di ma yuuxu, xuuxal ma ba ma daw jaar nii. Kii ko bon la, kii moo ma yàqal, mënoon na ma bàyyi rek ma jël sama xaalis, kii moo ma yàqal." Rek nit ñëpp nag daal di jommi ci Yàlla, te xam ne nag kii lim doon wax yëpp ndeke da doon jéem pexe ci Ñoxor, ba tax nag Yàlla nattoo ko lii ko daal di dal. Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën a am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.